Sénégalais bu fi nekk bu ñuy wax Ibrahima Sall, daal di yebal benn gendarme ne ko demal wooyi Ibrahima Sall. Mu daal dem wooyi Ibrahima Sall, mu ñëw. Ab tukulóor la, mbokkum Seydou Nourou Tall la sax. Daal di may nuyu, daal di may làkki tukulóor. Ma ne ko: "Ah, tukulóor moom dégguma ko." Mu ne ma: "Loo dégg nag, wolof?" Ma ne ko: "Waaw." Mu tàmbalee wax ak man wolof, wolof yu dëng, waaye dégg na wolof. Dañ koy wax, dana ko xam. Li muy wax it day tukulóore rek, waaye da nga ko xam yow. Mu def ku baax, daal di ne ma kon léegi, daal di wax gendarme, chef brigade bi, ne ko kon bàyyi ko ma yóbbu ko. Yàlla dem, mu daal di ma jox benn pantere ma ne fa. Am na ku ñuy daan wax benn tukulóor boo xam ne bi fi soxna Ami Seex nekkee xamoon naa ko. Ñu di ko wax Gorel Kume. Da daan ràbbal soxna Xari Kumba ci kër Sëñ Murtala. Kookoy fekk naa ko fa. Mu daal di koy wooy benn Libanais boo xam ne julit la. Julit ñi moom matuñ juróom ci dëkk bi yëpp. Ñu daal di wooy Libanais bi, comme naar la, te du jullit, waaye ab chiite la. Mu ñëw, ñuy waxtaan. Mu daal di ne ma André Veriga mi ngi fi, kooku moom fi la ko sëñ bi fekkoon te mag la. Danaa ko wax bis bu nu fa war a dem, ñu ànd ak, comme dégguloo tubaab, ñu mën a ànd ak Libanais bi, nga di ko waxee arab, mu di ko waxee tubaab. Waaw. Ñu daal di ànd ak ba bis ba mu wax nag, mu ànd ak Syrien, Libyen, Libanais bi kon ñoo daal di ànd dem. Bañ demee nag, ñu daal di waxtaan. Bi ñu waxtaanee ba noppi, mu daal di ne ma, ma daal di koy wax li ma fi indi. Ma ne ko man ci famille Cheikh Ahmadou Bamba laa bokk, mooy sama maam. Comme damay bind ci moom te mu sax fii ay at, te muarrixoon yi dañoo wax ne, historiens yi dañoo wax ne looy bind te fekke woo ko, loo mën a gën a indi ci ay preuve yu bari yu dëggal la ngay wax dafay am solo. Loolu moo taxoon nag ma jóge Sénégal ñëw fii, comme amoon na fi ay at te ba muy ñëw àndul ak kenn, ba kookay fekke loola di nettali, moo taxoon ma ñëw fii. Léegi nag bi ma ñëwee, ku ñuy wax Cheikh Abdoul Khadir Dramé wax na ma ne ma yow yaa ngi fi te mag nga, moo xam ne fi nga fekkoon, su fi la la sëñ bi fekkoon, te booba it magum jëmm nga. Moo tax nag bi ma ñëwee ma ne naa la ñëw seet si. Mu daal di def nii bopp bi, daal ne Amadou Bamba, ku rëyu fit, ku ñeme, ku dëgër, ku dëggu, ku tuuti. Waaw, nit su tuuti la comme yow. Waaw, nit su tuuti la comme yow. Mi ngi fi ñëw le 7 mars 1900. 1900. Le 7 mars 1900 la fi ñëw. Waaw. Fi la nekk nag ba ci 1902. Benn monseigneur bi nga xam ne moo jëkk dugal diine chrétien ci Afrique centrale, jóge fu ñuy wax Loango. Loango mooy Pointe-Noire léegi. Loango la tuddoon, moom la ko Congolais yi tuddee. Waaye bi fa tubaab yi duggee lañ ko tuddee Pointe-Noire. Waaw, Pointe-Noire. Léegi kooka mooy premier évêque bi dugal diine chrétien ci Afrique centrale. Mi ngi dugal diine ji, installé Loango 1872. Ci 1902, ci digg bi ñëw na fi. Bi mu fi ñëwee, dem ci kër commandant de cercle bi. Bi mu demee ci commandant de cercle bi, lu ñu koy laaj nag, lu ñu koy def, Dañuy wax ne ku bëgg a seetaan ñu seetaan. Man mii ñu ne léegi gouverneur général dafa yónni benn évêque ci Cheikh Amadou Bamba pour mu war koo questionner. Léegi nag ku bëgg a seetaan na ñëw. Nee na ma bokk ca ña dem. Nee na biñ ñëwee ci 3 heures lañ ñëw. Biñ ñëwee ci 3 heures, am na benn interprète bu ñu daan wax Sergent Bakary. Sergent Bakary moom la ñu daal di woo ngir mu war a nekk interprète diggante sëriñ bi ak monseigneur bi, évêque bi. Bi nga xamee ne Yàlla dogal na, nee na 3 heures ñu ñëw. Bi ñu ñëwee ba egsi, sëriñ bi moom du nuyu kenn. Bu egsee rek daal di kabar. Bi mu egsee daal di kabar, julli ñaari rakka, daal di wax ne: "Bakary, waxal ñii luñ may doye." Nee na Bakary daal di wax commandant bi ne ko: "Nee na lu ngeen koy doye?" Nee na évêque bi daal di jóg, daal di koy jox loxo, mu nangu. Commandant bi jox ko loxo, mu fel ko. Waaw. Nee na évêque bi, bi nga xamee ne nuyu na ko ba noppi nag, ñu daal ñuy dàq. Mu ne ko: "Gouverneur moom ma yónni ci yow." Ñu daal ñuy dàq nag. Nee na fa la ñu nekk ba 4 heures. Sëriñ bi delsi, évêque ba mu des fa, delluwaat fa mu newoon. Moom foofa lay fanaani, as tabax su tuuti suñ ko defal foofu. Mu daal dem fanaani foofa. Nee na ba ca suba ga, évêque bi dem. Bañ demee nag, dafa daal di def rapport, xamal tubaab yi ne leen: "Kii daal mënulu leen ko dara, sooy boo ngeen bàyyi ko. Lii tax ngeen mënal ko dara nag mooy ngeen fexe ba lu ko Yàlla tere nga mu def ko. Loolu bu ngeen ko defee rek, li ngeen bëgg ci moom da ngeen ko am." Nee na ñu daal di dem. Ba ñu demee, nee na ñu daal di wut ab néeg, wut jenn jigéen, neexal ko, ne ko fexeel ba laal ko rek. Xam nga laal gi rek moom bàkkaar la ci moom. Maanaam nit ñi ni ñu tollooy daraja, di la bàkkaar yi ëppaatee, laal gi rek bàkkaar la bu rëy boo xam ne bii. Nee na biñ ko dugalee ci biir, ñu fexe ba laal ko, ba toog ab diir, bi ñëwee ñu ubbi bunt bi, fekk sëñ bi dong nekk ci néeg bi. Nee na ñu ne ko: "Waaw, ana ki fi newoon?" Mu ne daal: "Man dong fi ne, kenn newu fi." Bi ñu ko bundu xataalee nag, ba wax ko wax ba tey, mu daal di kuppi benn këll boo xam ne bii mborta ca ne. Mu ne: "Boroomu ruu daal, kii laa fi bokkal ne mbindeef daal, sama moroomu mbindeef mii képp laa fi bokkal ne." Ñu daal di koy leeral nag lañ waxoon. Mu daal di fab xalima teg ci mbott mi, jigéen ji fudd, daal di wax: "Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna." Tubaab bi laaj ko ne ko: "Lu tax lii, lu mu doon?" Mu ne: "Bi ma duggee daal, la ngeen ma santoon dama ko def. Mu daw dem ca koñ bee, ma topp ko ca koñ ba, mu daw. Fu ma ko topp rek mu daw. Ba mu sonnee nag la mel ne damaa nelaw." Waaw. Waaw.